Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sang-sang yi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu wér a wér, di sant suñu sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier. Waaw, di nuyu bépp supporter Modou Anta fu mu mën a ne ci àdduna, rawatina Sénégal, rawatina Thiès gi ñu bàyyeekoo nag di waaj nii instant yi. Gis nga président ngi nii, Mouhamadou Lamine Diop a ngi nii, ci wàllu kaari la nekk nii instant yi. Ñu ngi waaj bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Mais champion dafa woon 10 heures la gars yi dem de, léegi 10 heures jot.
Waaw, 10 heures la gars yi dem. Waaw, tardement bi lu ko waral maanaam kaar yi tey, xam nga tey feet la, ci kaar yi la nekk nii di rassembler kaar yi instant yi.
Lu waral tardement bi quoi?
Kaar yaa ngi ñëw, bu kaar yi ñëwee rek incha allahu rabbi lépp yemb na ci wàllu supporter rek fans club, parce que tey jii ku ñëw fii tey incha allahu rabbi bëgg ñu fee bàyyi kenn, dinañ dem stade ñoom ñëpp ci kàttanu Yàlla.
Yaakaar ngeen ne balaa 10 heures kaar yi day ñëw daal.
Waaw, balaa 10 heures moom incha allahu rabbi am nañ ci yaakaar ni kaar dina ñëw incha allah.
Mën a wax ko ñu bëri yeewoo tey.
Waaw, tey de wax dëgg Yàlla ñun de sunu xel dal na bu baax a baax a baax a baax, gis nañ ko mu yeewoo ak forme macha allahu rabbi. Instant yi moom Yàlla sunu borom moo yor dernier mot bi quoi. Waaw, moom mooy joxe ndam nag, ñu ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam moom moom ndam, Yàlla na Modou Anta am ndam ci kaw Diène Kairé. Ñun daal loolu la ñuy ñaan quoi, pare nañ fépp nag wax dëgg Yàlla.
Fay woo jéem jéem loo koy wax
Ah waa Diène di ko ñaanal jàmm rek, di ñaanal sunu bopp jàmm rek, loolu rek lañ koy wax quoi, amuñu leneen luñ koy wax. Waaw, incha allah. Léegi xaaral ma jox la président.
Waaw, mais salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi ziar, di ziar waa Thiès yëpp, di leen béggee, di kontaan ci ñoom ni ñu nekkee ci kaw derrière Modou Anta, xam nga, jàppale ko, ñu kontaan ci waa Thiès gépp. Waaw, di kontaan ci autorités yi tamit, xam ne tamit jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Li Baye Fall bi wax rek, combat bi niñ ci jàppee mosuñu koo jàppee ci combat. Kon donc nag yoon la ñu génn ci ak victoire, di ñaan suñu borom mais ñu ci ndam lu sedd guy loo xam ne tey ji waa Thiès gépp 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 di ci kontaan bu baax a baax a baax a baax. Ba pare tey mu mën a lancer carrière u Baye Fall bi, carrière u Modou Anta, mën koo lancer ca kaw ca kanam ba mu dem indi roi des arènes bi fii Thiès, parce que affaire bi Thiès la. Waaw.
loolu mën a wax ci moom.
Lu la mën a wax ci Baye Fall bi? Waaw, mais Baye Fall bi liñ ci mën a wax bari na. Instant bi moom il est confiant. Waaw, te le moral est bon, wax dëgg Yàlla, xam nga. Te du Diène Kaïré moo ñuy baare tamit quoi. Waaw, du Diène Kaïré moo mën a baare Baye Fall bi, bokkuñu tamit, wax dëgg Yàlla.
Loo ko nañu yaakaar da koy dóom daal wala si bëri lay
Non, mën na jeexee ci lépp, parce que bëri door la ñu wax quoi, bëri door la. Da ngay dem, mën nga indi lii, dem doo fa fekk loolu, fekk fa leneen, xam nga. Mais daal li ñu bëgg daal mooy ndam li ñëw Thiès rek. Waaw, loolu dong daal lañ ci mën a wax quoi.
ban message ngay
Waaw, mais fans yi moom li ñu leen di lancer mooy ci cadre fair play rek. Waaw, dem ci jàmm, supporter seen mbër calmement, bañ a am benn violence, non violence lay doon quoi. Waaw, dem supporter ci jàmm seen mbër daan, ñu ñibbisi ci jàmm ak salaam. Waaw, loolu dong la ñuy wax supporter yi quoi. Oui. Tur bi Lamine Diop la, Lamine Diop, waaw.
Kara gaan Baye Modou Kara waaw. Waaw, ñun dama ànd ak sama gars yi, ay Cheikh Wade, ay Kabir sama rak, ay Xaadim mi. Xam nga rek tey dañoo ñëwoon pour wut si billet rek, daal di jël ci oto yi dem seetaan làmb ji, ndax ñun ay doomu kees lañ. Te képp kuy jàppale kees wala kuy yëngu ci kees, ñun tamit dañ lay taxaw bu baax a baax. Loolu tey moo tax ñu ñëw tey war a dem stade de supporter Modou Anta, Yàlla may ko ndam quoi. Non, Modou Anta liggéey na moom, boo ko xoolee xam ne entraînement moom yàgg na ci moom. Kon lépp lu ci war rek mooy di ko ñaanal rek Yàlla may ko ndam. Waaw, combat bi moom na tey rek, ndax làmb tamit tey moo ko yor, ndax Modou Anta boo dee xool boo moo war a prouver, moom amatul lu muy prouver ci làmb. Waaw, kon tey na taxaw xaar ko rek, bu ko xaaree Yàlla mën naa def lépp yomb.
Non, combat bi nag mën naa am lépp, mën na noo xeex, mën na noo bëre, ndax ci taay yi la ko wax. Waaw, mën naa jeexee ci lépp nag, loolu mën na cee am ndax bëre door la. Mais tamit loolu ay yëfu mbër la rek. Mbër moom mën na nu ne mën naa ñëw tey daal di day xeex ñëw bëre, mën naa ñëw daal di day bëre mu xeex. Loolu yëfu mbër la rek, loolu moom mbër yàgg na ci loolu. Conseil bi ñu ko conseil mooy mu teey rek, ndax tamit làmb tey la baaxoo daal, xam ne daal ki muy bëreel xale la, te tamit moo doon dafa war a am fu mu egg ci làmb, te tey boo waree àgg ci fenn ci làmb da ngaa war a xam ni ngay taxawee tamit bu baax a baax, loolu tamit dina baax. Bëre bi moom mën naa bañ a yàgg nag, waaw, ndax kee li muy wax ne bu ko defee rek mu jeex. Non, man maay Kara, man doomu Boy Niang laa, waaw.
Ayca, salaamaaleykum mbokk internet bu Merveille Thiès TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ci képp koo xamante ni yaa ngi safoo seetaan Merveille Thiès TV. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy Medina Fall. Medina Fall nag bu ñu ko waxee ngeen xam ne fii la Modou Anta Gueye, l'enfant chéri de Thiès, le tigre de Thiès di waajee. Gis ngeen ko, tey ñu ngi fii buntu kër Modou Anta Gueye, le tigre de Thiès, fii ci pencu maam Saliou Fall mu Seex Ngounda Fall mu maam Sera Fall. Tey fii la ñu nekk di leen toppal lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum ambiance bala moo génn xar nga xufa yeeg lépp dina leen toppal fii ci Merveille Thiès TV. Gis ngeen ambiance bi teel naa démarré, gaa yëpp génn nañ fi mu toll ni, supporters yi génn na, gaa yëpp génn nañ, fans club yi génn, ñëpp daal di génn taxaw fa seen dem fi nga xamante ni mooy arène nationale, daal di jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Diène Kairé bu Soumbédioune, war a bëreeg moom bëre bu am solo boobee. Mbokk internet yi, léegi-léegi dina leen ko toppal. Ayca, c'est le
Booy, loo leen wax, loo leen wax?
Ñun day daan dem ñibbi.
Daana
Waaw, guddi ba ci kaw bàcc.
ngeen daan.
Waaw. Door mu daanu. Door mu daanu. Jàppee ne la koy dese nel. Dañ koy jëmbat, dañ koy jëmbat, jëmbat ko. Jëmbat.
Ah booy,
Gannaaw ma jàmbat in ma. Waaw, salaamaaleykum waa Télé Presse 10, maa leen nuyu.
Fall loxo loxo loxo.
taxawal jàkkaarloo. Aha,
Ku bëgg sëñ Cheikh Ngounda Fall, ku bëgg sëñ Cheikh Ngounda Fall, ku bëgg sëñ Cheikh Jëmb Fall, kuy Baay Fall, loxo ca kaw dem daan am ndam.
waaw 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 aha waaw
Modou Anta maa ko bëgg, maa ko may ndekk muy lekk.
waaw aha rang muy daan.
Bàkk sëñ Fall Mbàkke rang muy gaaw. Aw sama nday mer sox mboobay ndayam.
Waaw waaw
Modou Anta di sama rak di sama nday.
aha
Ey away raas raas raas. Modou Anta di nga dem, di nga ñëw, di nga ne ndam Modou.
Siyaare yéen waa Thiès lan.
Thiès, waaw, Merveille Thiès TV.
Waa Merveille Thiès TV ñu ngi leen di siyaare bu baax. Waa di leen ñaanal seen télé bi fi ngeen bëgg a yegg Yàlla leen fa yegg ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall.
Naka ngeen waaja seen mbër?
Waaw, waajal nañ sunu mbër nañ ko war a waajalee. Te xam ne combat bi moom tey daa war a ñëw rek wane résultat. Ndax combat bi Diène Kaïré si boppam si jëmmam moom la combat bi moom moo yenu combat bi. Ñun dañoo war a tey daal am luñ indi. Waaw, tey Modou Anta combat bi li mu waxoon au début rek maam lam boolewu ko Diène Kaïré. Yaa ngi dégg, xaalis leen boole ak année blanche bi mu def ak ren ñu def grand contre petit moo tax mu jël sawaay. Waaw, te xam naa ne incha allah niñ ko xamee woon. Waaw, dinañ dem, dinañ ko duma, dinañ ko daan, dinañ ñib siwaat fii bu soobee Yàlla.
Macha allah.
Waaw, yéen nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal seen télé bi doon ay seen rajo bi doon ay télé télé ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yow liggéey bi ngay def ñu ngi la ciy ñaanal baax, lépp loo ci bëgg rek suñu borom defal la ko, yàgg ki caméraman bi. Waaw, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf, kontaan nañ. Ajo ba léegi ah gars yi ñu ngi fii nga xamante mooy buntu kër Modou Anta, mu war a fii Medina Fall. Tey ñu dajeeg champion boo xamante ni mooy itam ndaanaan la ci làmb, kenn dootu ko naataable. Xamee ngeen kanamam, Amdy Nogay la. Amdy Nogay, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, tey lan ngeen di waajalee bis bi?
Waaw, sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëriñ Baar mu sëriñ am Nogoy Fall, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu monde entier. Di wax tamit préparé nañ li war a préparé yëpp, te tamit ànd na suñuy mbokk, ànd na kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk biir Thiès, di sàkku ñaan si ñoom bu baax a baax a baax a baax.
Di am yaakaar nag bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar.
Tey lan ngeen yaakaar ni mooy daan Diène Kairé?
Non, Diène Kairé tey bu soobee Yàlla dinañ ko duma, dinañ ko daan, barke Serigne Touba, ci ay minutes nag laa la wax. Barke Alxuraanu Karim.
Yaa wax loolu de.
Ci kàttanu Yàlla yonent bi dinañ ko dóor, dinañ ko daan ci ay minutes nag laa la wax, billaay.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, am nogoy moo wax, nee na ko dinañ ko duma, dinañ ko daan, jël bu set wecc lay doon. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, kàddu gu mujj mooy di sant Yàlla rek, di ñaanal sama mag, sama roi des arènes Modou Anta Gueye, Tigre de Thiès, suñu borom may ko ndam lu seddu guy, te xam ne lii passement bu ñuy jàll rek, ñun Gris Bordeaux moo nekk suñu kanam, moom doon bëgg a affronter pour jël ko, dóor ko, daan ko. Loolu mooy roi des arènes lañ soxla pour indi ko Thiès gii ci digg penc bi, digg Baye Fall. Waaw, jaajëf am. Di sant nag waa Merveille TV bu baax a baax, te xam ne depuis ñoom li ma ko daan wax di waxee rek, ñambe depuis muy photo ci mbedd ba léegi, bu ma rombee damay photo. Kon ba tey jii mu yor site, damay ñaan Yàlla site bi nekk international ci barke Seydina Mohamed, nekk ñoo xamante ni fu ne leen dégg monde entier tout. Di wax nag man moom Merveille TV rek chaque jour maa ngi non Zeyna abonné naa Merveille TV yàgg na, maa ngi biir.
Ayca, mu ngi noonu. Taxaw ak monsieur le maire, gis ngeen ko mu ñëw daal di dooleel ki nga xamante ni mooy Modou Anta Gueye. Monsieur le maire, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ leen bu baax a baax.
Tey nag lan moo waral teewaay bi tey?
Waaw, teewaay bi mooy déjà dafa doomu Thiès moo aaye, moo am bësam, te doomu Thiès boobu Yàlla daa def aussi mu bokk ci commune bi nga xam ni si man maa ko jiite. Donc kon yoon la ñu ñëw won ni ko, ñu yeb ko, ànd ak moom ba lu ñuy wax rek guddi guddi ndam bi ñëw Thiès. Donc loolu mooy sama tànk, encouragé nag supporters yëpp dans le fair play et dans la discipline, ñu gunge mbër mu dem jël ndam bi indiwaat ko Thiès, bu muy ndam bu sedd guy.
Voilà, macha Allah, dégg ngeen ko, monsieur le maire Lamine Diallo moom lu mu wax, ñëw na fii dooleel ki nga xamante ni mooy Modou Anta Gueye, le Tigre de Thiès. Mbokk yi, maire, jërëjëf.
Lamb tërëdi rek moo tax tey combat bi mu am ko, mais lu ñuy wax rek mooy tout Thiès est mobilisé, parce que Yàlla daa def Modou Anta fierté Thiès waay la, fierté commune Thiès Nord bi nga xam ne ci la nekk. Kon tey c'est tout Thiès ñoo nekk ci ginnaaw, donc ñu koy ñaanal mu dem jàmm, Thiès gunge ko mu indi ndam bi si jàmm, incha Allah.
Modou Anta waa Thiès, Modou Anta Gueye sunu mbër la, Modou Anta Gueye, Modou Anta Gueye Thiès kay benn dëkk ey ñaari gaar, Modou Anta Gueye. Yéen waa Thiès kay, Modou Anta Gueye ey lii daw na yaram. Anta Baye Fall bi, Modou Anta. Kay Modou Anta Gueye mooy bëre Gueye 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 kay fii Modou demal daal ñëw kay Madina Fall, Modou ñëwal wuy aja Modou Anta. Ana Baye Fall bi, ana Baye Fall bi, Modou Anta Gueye. Waaw waaw, Baye Fall bi Modou Anta Gueye su jàppee dafay daan, bu dooree dafay daan, bu bëree dafay daan. Modou Anta Gueye ey borom Thiès.
Nekk noonu yaay Modou Anta Gueye, gis nga moo nekk noonu di as, mu ngi as ndox mi. Ay waay, fii bu fii lamb tollee, yaay booy lan lay yaay beeg si doomam, yaayam mu ngi noonu, yaay Modou Anta ngi noonu, mu ngi is, mu ngi wis, mu ngi wis, mu ngi wis, lan lay wis? Lii ay toccal la wala? Waaw waaw, meer baa ngi wis, meer baa ngi ndeysaan, meer baa ngi noonu di wis. Waaju ci Modou Anta Gueye mbokk yi, ambiance bi door na ndeysaan. C'est ça la lutte au Sénégal. Mu ngi wis, wallaay mu ngi wis, gis ngeen ko mu ngi wis noonu. Lii nag ndeysaan.
Ey dooley Baay Faal Seex Ndigal tey li Modou Anta Gueye Ndigal Seex Ndigal dooley Baay Faal Seex Ndigal waaw waaw tey lii bu yàggee neex Ndigal Seex Ndigal ey dooley Baay Faal Seex Ndigal foofu rek waaw waaw Ndigal ey Seex Ndigal dooley Baay Faal Seex Ndigal ah waaw xoolal ah ne leen Baay Faal bi ey Faal Njaga ah ne leen Baay Faal bi Faal Njaga ñëwal ey Baay Faal bi ey Faal Njaga kay ñëwal xoolal Baay Faal Baay Faal bi ñëwal kay wat ko ni ko mane yow rek ci bëre ko jàpp di ko daan.
Aca mbokk téléspectateur bu Merveille Thiès TV, tey ñu ngi fii, gis ngeen ko, ñu dajeeg champion boo xamante ni kenn dootu ko naatable, boo xamee boo xoolee kanamam xàmmee ko. Sëñ bi nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen sant.
Tey ñu ñëw la gis la nga daal di ñëw fi nga xamante ni moom mooy kër Modou Anta Gueye, mu war a jóge fii daal di dem arène nationale wala jàkkaarloog Diène Kaïré. En tant qu'ancien lutteur, lan nga koy wax ak lan ngay conseillé ak lan moo waral teewaay bi tey?
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax Modou Anta tey lii muy wuti Ndakaaru, muy xare bi muy xare ci Thiès gépp la koy xaree. Képp ku doomu Thiès rek tey war nga def sa képp lay kàttan ñaanal ko mu am ndam, ndax loolu mooy ndamu Thiès. Bu teyee nag Yàlla mën na koo jox ndam tey, bu mu bàyyi ma ne ndam na tey, bu ko jël remplacé wul ci suuf rek mënu koo daan. Waaw, lépp lu muy def rek na ci ànd ak dal ak tey. La mu daan bëre nag bu mu ko bàyyi. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla mi nga xam ne mooy joxe ndam, Yàlla na ko Yàlla jox ndam. Waaye tey li ma yëkkati tey mooy lépp loo xamante ne xam naa ko ci lu baax lu ko war a may ndam, dinaa ci def sama kem laay kàttan, parce que lii muy xëccoo ji Thiès gépp lu koy xëccoo. Képp kuy doomu Thiès rek tey Modou Anta nga war a jàppale, parce que couleur Thiès lay def am. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag ci daraja Sëñ Bamba Mbàkke ak borom Daaru Muxti mi may yaakaar, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy te gaaw. Waaw,
jërëjëf.
Ana Baye Fall bi, ana Baye Fall bi, Modou Anta Gueye. Waaw waaw. Baye Fall bi Modou Anta Gueye su jàppee dafay daan, bu dooree dafay daan, bu bëree dafay daan. Modou Anta Gueye, ey borom Thiès, Baye Fall la, moom la ñuy béggee, mooy sunu mbër. Nga ni waa Thiès gaay jóg leen yëngu, waa Thiès gaay
Spectateurs yi mu ngi noonu, gis ngeen Modou Anta ngi noonu di génn këram. Ndeysaan, mu ngi noonu di génn këram. Attention, mu ngi noonu di génn këram jëm sa oto ba. Waaw waaw, Laay Goote am na lu mu ko dee, am na lu mu ko dee. Yëkkati na, nee na làmb ji jeex na, da koy daan ñëwaat. Laa ilaaha illallah, gis ngeen ko, doomu Cees baa ngi noonu, génn na, mu ngi noonu di dugg ca oto ba. Macha Allah, nee na làmb ji jeex na. Laa ilaaha illallah, mbokk yi, gis nga mu ngi def ay débat dem noonu. Yëkkati na, nee na làmb ji jeex na, da koy daan ñëwaat. Laa ilaaha illallah, gis ngeen ko, doomu Cees baa ngi noonu, génn na oto ba, ngay tàllal supporter yi, supporter yaa ngi yuuxu mbokk yi. Laa ilaaha illallah, doomu Cees bi tey ànd na confiance.